Balaa ñuy tàmbali rek, dañuy dikkaat rek ci un an yi nga xamante ne gouvernement bu bees bi am nañ ko fi. Dañuy fàttale moom tamit membre Pastef la. Un an yi nga xamante ne gouvernement bu bees bi am na ko fi, ban bilan nga tiré ci un an yooyu nga xamante ne def nañ ko ci réew mi?
Waaw, jërëjëf soxna si. Bilan la boo xam ne bu neex a présenté la, boo xam ne Sénégal yi, Sénégalais yëpp teg nañ seen bët. Bokk na ci rek li nga xam ne moo gën a nekk jafe-jafe ci loo xam ne ñun ñoo ko moom, ñun waa réew mi. Muy alal joo xam ne budget Sénégal la. Gis nañ ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon niñ ko daa caaxaane, di ko dugal ci yoo xam ne du concerner réew mi. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu ñëwee nag, loolu la njëkk a réglé. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su fekkee ne dañ la dénk, da ngaa war a bàyyi xel ne ëllëg suñu borom subhaanahu wa taala dana la ko laaj. Te ñi nga xam ne man xam naa leen, xam seen taxawaay, xam seen giseen, yéen leen di wooye ay président, waaye ñoom jàpp nañ ne suñu borom dafa leen a dénk loo xam ne ëllëg dana leen ko laaj. Moo tax nag la fait que li xew mooy ba muy doog a toog, bi mu lañ bëtee li nga xam ne moo nekk ci réew mi, am na ñoo xam ne mën nañ ko lañ bët, jàpp ne suñ ko waxee Sénégalais ak Sénégalais ñu mere leen, wala ñu jàpp ne seen garaat day wàcc. Ñu ne déet, lii ñu wax ñun suñu borom lañ ci jiital. Su fekkee dañ ñoo jox am réew, ñu ne ñun dañ koy jiite, gis ne vision bi nga xam ne am nañ yéene sensé Sénégal, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko. Ñu gis ne lii kat ñun suñ yéene ak suñ objectif mooy bi suñ ñëwee rek dañuy daal di doxal. Waaye effectivement gis nañ ne bala ñoo mën a doxal, faaw ñu xool li fi nekk ba noppi. Biñ ko xoolee it, seen njàmbarte feeñ na ci, amul lenn lu taxaw ci réew mi. Li gën a actif laa lay wax nii, nga xam ne Sénégalais yi ak Sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel, moo wàllu mbay mi. Ñun am nañ ci ay firnde réer démb rek lañ, bërki démb lañ jóge Dakar. Ñu gis ne Sénégal bu njëkk, suñ tuddee mbay, danoo jàpp ne kii bay mooy koo xam ne ab baadoola la. Ab baadoola lañ jàpp ne mooy bay. Ñii fi nekk nag, ñoom dañoo bëgg loolu nga xam ne moo nekk ci xeli Sénégalais yi ak Sénégalais yi. Ñu jàpp ne ab patron moo war a bay. Nga xam ne fi ne nii ña ngi ko waaj a séddale, te ñu bari ñoo xam ne nag daanañ bénéficié wu ci wàllu mbay mi. Benn ñu jox leen gerte, ñu def lu leen neex, wala bayuñu, defuñu dara, yor loo xam ne ci gerte dañ koy sànq. Loolu jeex na. Léegi président wax ne képp koo xam ne da ngaa ñëw ne da ngay bay, njiw wi coopérative lañ koy awale. Alhamdulilah, ñun liggéey nañ ci liggéey boo xam ne doomu daara yi nga xam ne ñoo nekk fii département Mbacké tey bay, incha allahu taala danañ leen fekk fan nekk, jox leen li nga xam ne am nañ ko wala war na leen ci wàllu mbay, ñu encadré leen. Loolu non, xam nga militaire yi, soo déggee ñu wax la rek, danoo bëgg xëy na su ne dañuy joxe dara, ki ci bokk ak ki ci bokkut dana ñëw laaj.
Ñëppay ñëwandoo.
Ñëw laaj, ñuy saytu loolu. Mais militaires yooyu bokk na ci li nga xam ne moom lañ doon gëstu, di xool yan baykat ñoo nekk Sénégal ak ban côté lan nekk ak yan xeetu bay la ñuy bay. Loolu sax moo nekkoon seen objectif, waaye nekkul pour fitnaal dara, waaye dañu xool ne man kat damaa ñëw ne ab baykat laa, présenté wu ne nangam ci aw jiwu laa bëgg. Faaw ñu xool ma ndax man li ma wax noonu la wala déet. Loolu moo doon vision militaire yi. Loolu nag lool maanaam programme la ci boo xam ne mësta am ci Sénégal. Ba ca des mooy gis ngeen wàllu éducation. Éducation, ndax Sénégal dafa am ay acte, ay mbooloo yoo xam ne su doxee rek Sénégal dox.
Dëgg la.
Lu mel ni wàllu paj mi, wàllum njàng, wàllu inondation yu demee noonu. Ñun biñ ñëwee, xam nan dugg nañ ci kër yi ak kër kiraan yi, xam li Sénégal yi bëgg ak Sénégalais yi, ñu xam ne liñ bëgg du benn nit rek lañ ko jox. Du maam Thierno Mbacke dafa bokk ci état bi wala ay mbokkam bokk ci, day bénéficier wu nu mu ko neexee. Loolu jeexal. Ñi nga xam ne ñoo ko moom ak nu mu ko mën a moomee, dañ leen di fekk fa nekk jox leen ko. Soo gisee wàllu éducation, yaakaar naa njàng maa ngi dox.
Sax 2000 enseignants yoo.
Waaw, njàng maa ngi dox, te man mën naa wax ci côté boobu am na ay sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi leen di préparer pour ñu dugg fonction publique. Parce que bu njëkk daara, régime yi nga xam ñoo fi nekkoon, li ñu jàppoon daara mooy suñu bëggee dara ñu sarax leen wala nang wala nangam. Déedéet, ñun dañ ne daara dafa bokk ci société bi. Daara mooy li nga xam ne sax su baaxee Sénégal baax. Président Diomaye Faye wax na ko ci li ñu doon def Dakar Arena, nee na moom dafa gëm ne nituk daara la. Gëm googu mu gëm ne nituk daara la mooy jàpp ne moom fii mu nekk daara war na ca jot wàllam jotin woo xam ne du jaagu ne dan naan ko lii dan la koo sarax wala nang, waaye yow ñëwal jël li nga moom. Te loolu ci kanam tuuti incha allah taala assise nationale dana am yoo xam ne Waa daara yëpp la ñu woo. Même ba ci sëriñ daara bi toog ci ab xalqaam sax di jàngale, day bokk ci waxtaan bi, incha Allah. Defee dañ ko noo xam ne nekkul ne Modab dong sax mooy bénéficié wu ci waxtaan bi. Mais bépp kuréelu daara, liste bi ma ngi fii ci man, bépp kuréelu daara boo xam da nga yëngatu ci daara te xam la, woo nañ la ca loola ñu waxtaane daara. Ni ñu waxtaane daara nag mooy xool li ci bokkut. Daara am na lu ci bokkut. Loolu dana war a xoolante suñ bët ñun suñ biir génn ko. Ñi nga xam ne dañuy doxal ñu encadré leen. Soo ñëwee ci wàllu pañ mi gis nga ko. Yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne rek moo gënoon a jafe ci wàllu faj mooy malade bi mën naa dem ci hôpital bi di am jafe-jafe toog, du am ku ko mën a faj wala fan war a faj a fees. Loolu lépp ña ngi ci liggéey ay liggéey yoo xam ne lu ñun ñëpp lu Sénégal ak Sénégal teg seen bët la. Léegi nag man awma sikk sàkk ne incha Allahu taala suñu demee fii ba 3 at, Sénégal dana changé changement boo xam ne musta am.
Mais boobu ba léegi ñi ngi wax, xam nga li nga wax yépp ay wax la rek yoo xamante ne ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ciy def.
Non.
Mais gisaguñu ba tey.
Non, damay Non, pas ay wax, ay preuve laa ci am.
Am na ci yu bari yoo xam ne gisaguñ ko.
Man li ma wax ni preuve laa ci am. Jox naa la léegi ne soo ñëwee ci li gën a jege, muy wàllu mbay mi. Ministre Mabouba Diagne nee na képp ku bëgg am aw jiw, formel coopérative. Suñu waxee formel coopérative nag dana doon loo xam ne lu xaw a jafe la, waaye ñun ñii dox nañ ci ba même sax formé na benn coopérative boo xam ne bépp sëriñ daara boo xam ne da ngaa bëgg a bay, mën ngaa aw foofa ak ñeneen. Xam nga loolu preuve la boo xam ne waroon naa andi dossier yi fii.
Dëgg la.
Parce que ñun dépassé nañ toog di wax nii rek yoo xam ne amuñ ci ay preuve. Parce que lii ñu nekk nii, dañ cee jublu jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Liñ ci jublu jaamu Yàlla mooy jàpp na ne kat am na suñ mbokki sëriñ daara yoo xam ne am na foo xam ne mënuñu fa àgg. Ñun ñu dem doon seeni surgal, doon seeni donga, àggal leen fa, ñëw jox leen ko. Loolu dong lañ ci sàkku di leen. Preuve bi ma la jox ne ci wàllu mbay mi. Beneen question boo ma joxaat, ma jox la preuve bi ndax Wàllum santé, gis nga wàllum santé dama hôpital.
Ci wàllum santé. Santé moom, li doon am ci hôpital yi ba léegi moo fa am. Négligence bi doon am ba léegi dafa continuer dafa am.
Négligence ci ban côté?
Benn changement amagu fa. Da ngay dem war a faju, ñu xam ne kii malade bi urgent la, au lieu que ñu jël la en charge ba nga pare, duñ ko def. Li fa amoon ba tey man gisaguma.
Waaw, man de loolu preuve laa joxe parce que man mën naa joxe hôpital bi gën a actif Touba, muy hôpital Cheikhoul Khadim. Néew na ab malade boo xam ne ñëw na te taxawul na nan la war a taxawoo ci ñun bi ñu toogee nag laa wax la ci des moom xawma ko. Waaye ñun bi ñu fi nekkee, bépp malade am na ku koo xam dañ ko fal sax ngir loolu, bu benn malade ñëw di am benn jafe-jafe wala ñu war ko encadrer, bàyyi ko di ko caaxaani. Loolu moom gën ngaa dégg ay malade yoo xam ne génn nañ ci benn hôpital di manifesté wu di wax ne toppatoo.
Sëriñ bi, dogguma la ci nekk ci santé boobu nga tàmbalee sax, foofu la ñuy dese ni li mën nga ñu bilan bi li nga xam ni jot ngeen koo liggéey wala bokk jot ngeen koo xayma si un an yi, donte sax xayma benn état si un an nekk na lu gàtt, lu terre à terre. Waaye ñëw nga si léegi si santé boobu la ñuy ñëw direct. Tey ñu ngi gis si journal rek ñu ni waa Ànd Gësëm ñi ngi waaj a tàmbali grève boo xam ne bu ñu ko tàmbalee dañu koy continuer, ndax kat li état diglante ak ñoom bi ñuy doog a toog, jëflante wuñu ko ak ñoom, muy li jëm si seen indemnité, li jëm si seen ay logement, li jëm si seen ay salaire. Ndax loolu day ñëw di weddi li nga wax ka ni état bi mi ngi liggéey si wàllum santé.
Xam nga sëñ bi, état continuité la. Li tax mu nekk continuité mooy président Ousmane Sonko, damaa tàmm baatu président ba nag, PM Ousmane Sonko waxoon na ko. Nee na képp koo xam da ngaa jiite kuréel, am loo bëgg a wax wala loo bëgg a ñaxtu, ubbil nañ la suñuy bunt ngir nga mën a wax loolu. Ñoom fekkee am nañ loo xam ne danoo gis ne lu nu war a yokk la wala lu nu war a wàññi sant bi, nañ ko aw fan ko war a awee rek. Xam naa ñi fi nekk ñoom, muy le président Diomaye Faye ak PM Ousmane Sonko, ubbil nañ seen bunt ñëpp. Bokkut ak koo xam ne nag da nga am loo tàmmoon loo xam ne jàpp nga ne loolu mooy continuer, mooy saa yoo waxee rek jàpp ne da ngay yàqal ñu am lu la jox nga dem sax mbooloo, loolu moom jeex na.
Mais maa ngi jégalu ci dog bi parce que da nga ne continuité la, mais ñoom dañu promettre woon benn changement. Continuité la, mais dañu promettre ne woon ne dañuy def changement.
Dañuy def changement ci wàllum santé.
ci Doxalin bi, ci wàllu maanaam da nga ne président bi continuité lay la, xam nga. Boo ñëwee da ngay àggale li nga xam ne ñi fi jógee loolu lañ fi bon. Mais ñoom dañu waxoon ne dina am changement, ndax changement boobu mi ngi am?
Mais changement bi ma ngi commencé am ci yenn secteur. Xam nga nag dañuy faral wax ne daanu dajul fépp. Mais soo xoolee ñoom seeni kilifa ak ñi topp ci ñoom, état bi ña ngi taxaw ay taxawaay ak ay doxalin loo xam ne ñoom ñëpp dana agsi ci ñoom. Ñoom li ñu war a def rek mooy ñu préparer seen li liñ bëgg, wax loo xam ne lu mën a dégg la, waaye wax loo xam ne njariñul askan wi la. Parce que bari bari na ay mbooloo yoo xam ne mën nañoo jiite mbooloo, mais lu ci bari seen njariñu bopp la ñu wax. Waaye man jàpp naa ne soo tegee feuille de route bu leer, bu tegu ci xam-xam, boo xam ne day satisfaire Sénégalais ak Sénégalaises yi, suñ ko tegee ci taabal ji, kilifa yi discuter ak ñoom, parce que ñun état lañ boo xam ne ragaluñ discuter, parce que solution boo gis ci kaw suuf la, discuter moo koy saafara.
Sëriñ bi, yow yaa jiite wala boog yaa nekk coordonnateur mouvement des doomu daara département de Mbacké. Fan yi weesu yaa ngi gis ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàllum famille ak état bi, li nga xam ne tëral na ko li jëm ci wàllum daara yi, muy xeex li jëm ci mendicité, yalwaan beeg yooyu noonu. Ba am na ci ñenn ci ay sëriñu daara, mën naa koo cité, ñi féete côté Louga wala ñeneen ñi ni dinañ daañu taxaw xeex bépp état boo bépp koo xam ne toog na fi ngir ñëw ngir xeex yalwaan wala boog ngir xeex daara yi, daañu jàmmaarloo ak yow. Yow en tant que sëriñu daara bokk ci mouvement des doomi daara, ndax lii tànk yi état bi jaar day toppaat tànk yi ko président Macky Sall doon jaar rek li jëmoon ci xeex yalwaan bi ak daara yi?
Non, tànk yi état bi jaar day firndeel dañoo fas yéene defar daara. Xam lu waral lool mooy PM Ousmane Sonko bi muy wax loolu am na lu ko njëkk. Dafa mujj ci wàllu yalwaan, mais wax na naka lan war a taxawoo daara. Waaw, man sëñ maam Thierno Mbacke mi nga xam dama yor sama daara, jamono day dox, day changé. Soo demee Madinatul Munawwara, am na benn sëriñ daara bu fa nekk boo xam ne day jàngal junniy nit te du génn këram. Mais loolu daa war na agsi Sénégal, parce que day am lu mu protéger loo xam ne même yalwaan bii nga xam ne sax am na te am ñoo ci xam ne yow soo génnee fii jëm jumaa ja wala fenn, da nga gis ñoo xam ne 6 heures nga leen gis ci suba ñuy yalwaan ba 6 heures ci ngoon. Kooku est-ce que ab donga daara la?
Est-ce que sax mi ngi jàng?
Kooku est-ce que sax mi ngi jàng? Te fan yee passé ñu gisoon ne am na ñoo xam ne suñu yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër dañuy andi ay xale di mbubboo day jàngale. Am ñoo xam ne seeni waajur dañ lay waxtaan ak ñoom pour ñu andi seeni xale ñu yalwaan di sasoo, après ñu séddoo ko. Loolu duñ ko réglé. Président Ousmane Sonko foofu lay waxee. Koo xam ne bi mu nekk université di jàng vacances, dafa daa jeexal vacances am ci daara, kooku kenn du ko gën, kenn gënu ko xam daara. Li président Ousmane Sonko wax dane yalwaan yi am na lu ci bokkut loo xam ne faaw jënd ko. Ñun ñëpp ci daara cosaan lañ jànge. Soo mësaa génn jàng fajar, su 7 heures jotee dangay génn dem yalwaani café ak mburu moo mën a ndékkee, mais doo ko paase, da ngay dellu si ci daara yi jàng. Su waxtu añ jotee nga génn yalwaani añ, àndaaleel sax ñenn ca sëriñ daara yi ñu ngir mën a xel wala xale nga continuer jàng. Su yalwaan reer jotee nga dem yalwaan reer, dellu si dugg ci daara ji. Kooku est-ce que yalwaan boobu mu yalwaan moo daara cosaanul daara la?
Mais xam nga yalwaan, sëriñ bi boo ko xasee wax ni yalwaan la ñuy tere rek, sëriñu daara yu bëri dañuy jàpp que ni si ñoom la ñuy ñëw. Te daara fii Sénégal dafa am nu muy doxee, ñoo xam ne suñu mag yi ñoo ko fi bàyyi.
Waxul yalwaan la ñuy tere, li bokk ci yalwaan bi la ñuy génne. Ñoom xam nañ lim xam nga li mu bëgg wax xam nañ ko. Xëy na ñoom kay ñoo man tey jii su fekkente woon soxna si am na lu mu wax, bala maa wax ci ay waxam damay diglu lépp ba mu jeex. Mais yéene ji nga xam daal moom la PM président Ousmane Sonko am ci daara, kenn mënu ko yàq. Parce que ñun taxaw nañ doon ay soldat ci ginnaawam, fas yéene lii mu bëgg mu am ko. Parce que kat campagne yi dañoo génnoon ci dëkk yi ak dëkk dëkkaan yi ak dëkk yi, waxtaan ak ñoom ci programme mu daara. Mën naa ca jox benn exemplaire rek. Ñun def nañ benn projet boo xam ne jàll na. Danoo gis ne kilifa yu bari wala waajuru parents d'élèves yu bari dañuy andi seeni doom daara, mais alxuraan suñ borom moo koy mokkalal, moo koy jox ku ko neex. Wala xad yassarnal qur'aana li zikri fahal min mudakkir. Ñu gis ne léeg-léeg man ma am sama doom yóbbu ko ca daara ji, am mu yéene mokkal alxuraan, mais xelam naqari wala sax na mu waroon a jànge daal mokkalul alxuraan. Kooko léeg-léeg da ngay gis ne su génn ci daara ji du yóbbaale benn borom benn xam-xam.
Du am métier.
Ñu gis ne loolu dafa war a jeex te jeex na. Ñu gis ne def nañ benn programme boo xam ne Moustapha Sarré ñëwoon na ci sëñ Mountakha démb. Loolu am nañ ci preuve yu leer. Danoo fa atelier daara, mooy dañuy dugg ci daara yi, sélectionné xale yi nga xam ne toll nañ ci war a liggéey, plombier wala électricien wala formation boo xam ne xale bi daf ci mën a sukkandiku jàng, génn, mën a teral ay waajuram, teral daara ja, maanaam participer ci réew mi mu dëkk. Te loolu ñun jot nañ benn message boo xam ne formation bi ñu war a njëkk def ci daara ji département Mbacké ci ñun lay awee. Loolu ban ko def it defuñu ko ngir suñu bopp, waaye ñun man damaa gëm ne changement bi daara war am dafa war a génne suñuy loxo. Parce que loolu Sëñ Tuubaa waxoon ci xoqa bi himmaatil aliyaati, ñii fi nekk nii yéene ji mu am tem leer ma ak ñi ànd ak ñoom mooy dañoo fas yéenee defar daara sans politique. Parce que ñu njëkk ñi fi nekkoon dañ daa politiser daara, suñu bëggee am loolu wax jël daara taf leen nangam na wax leen, loolu nag jeex na. Te suñ demee ba ci kanam li ma la wax ni daana leer. En tout cas daal daara li ci président Diomaye Faye yéene ak PM Ousmane Sonko mooy defar ko, te incha Allah dana defar. Léegi nag dañu woo sëriñ daara yëpp ñu comprendre loolu. Te ñi nga xam ne xëy na dañuy mbubboo daara wala ñu bëgg a yëngal waa daara, ñu bàyyi xel lool, xam ne ñii dañoo jóg fas yéene défendre daara, waaye fas yéene teg daara ci aw yoon ba njàngum diine mën a law, mën a suqaliku Ci Sénégal yëpp.
Jërëjëf sëriñ bi si projet yooyu nga xam ne am ngeen ko si daara, di ñaan Yàlla mottali ko rek. Bala ñuy ñëw rek si actualité, dañuy desandi si dëkk bu sell bi nga xam ne mooy diwaanu Touba. Gis nañ ne nawet bi mi ngi waaj a ñëw. Wàllum assainissement, ku wax ni Touba am na nu mu daan demee. Muy heure bu nawet bi dikkee, am na ay gox yu bari yoo xam ne dañuy dund si ay jafe-jafe. Bu nawet jubsee rek seen ay fit du dal. Ñu njàmbaa si wàlla si ñàkkum ndox mu metti bi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku fan yi si dëkk bu sell bi nga xam ne mooy diwaanu Touba. Te yéen ngeen gëmaloon ñi bi ngeen toogee si kanamu xalif bi, président de la République, toog gëmal sëñ bi ni ñaari yitte la ñu am, mooy ndox mi ñuy naan ak ndox mi nga xam ne mooy jógee si suuf, muy assainissement bi. Jamono ji lan moo si nekk seen taxawaay ak ki liggéey bi?
Ñoo li ci nekk suñu taxawaay mooy bu ñu ñëwee ci sëñ bi, lu njëkk loolu bi président Diomaye Faye ñëwee ci sëñ bi ne ko damay laaj ndigal nga wax ma ni nga bëgg ni liggéeyee ko Touba. Xam nga loolu la ko wax bi ko sëñ Mountakha joxe ndigal, am na ñu ko booleel. Depuis ba président yëkkatee kàddu yooyu ba léegi, li ñu wax ñu jóguñu ci.
Ah bon?
Mën naa la jox exemple rek, mooy diggante kër sëñ Abdou Lahat ak tëli boobu fekk nga xam ne ay at yu baree bari ndox ma foofa lay nekk. Te loolu dafa ruslu ci dëkk bu mel ni Touba. Su doon fa gën a sori ci Touba sax dafa ruslu, mais nekk ci le cœur de Touba, ci ville bi, loolu gis nañ ne ña ngi cay liggéey liggéey yoo xam ne daana saafara incha Allah. Ba noppi ministre Cheikh Tidiane Dièye wut na benn équipe boo xam ne day dugg ci barab yi nga xam ne dañuy indone, laaj leen, parce que damay jàpp ne mbir su fekkee ne da nga ko bëgg a defar, da ngay laaj ñim dal ba noppi. Maanaam médecin bi su bëggee ñëw faj ki mu bëgg a faj, faaw li ko malade bi di jàppale rek mooy mu wax ko li koy dal ak fa mu koy dale. Kon jàpp naa ne donc liggéey bi nga xam ne ñoom ña ngi ko ci def, muy il faut que nag benn mbir am waa Touba, maanaam yombalal état bi wala yombalal ministre bi li mu bëgg a liggéey muy defar Touba ci wàllu ndox mi. Ba ca des, ki nga xam ne mooy kilifa gi Cheikh Mamadou Mountakha, moom dafa yor baat boo xam ne kenn yoru ko ci àdduna. Man sax moom mën naa ne mooy xalifatul islam, ndax ci liggéey yi muy liggéey ak doxalin te loolu Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon. Ñoom ñooñu it nga xam ne ñoo jege sëñ bi mën a jàppale état bi ci yombalal ko liggéey bi. Mais Touba léeg-léeg mu am loo fa xam su fekkee man damaa am yéene yi defar, am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, am koo xam ne ma ngi sama biir di présenté woone moom dafa bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, fekk boppam dong lay liggéeyal. Kooku tamit pour defar day jafe.
Loolu moo jafe, moo jafe.
Loolu nag il faut que ni ma ko faral di waxee mooy il faut que ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba. Su ma nee ñi dëkk Touba, ñëpp fi dëkk, mais ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo war a yilif Touba, doon ay kilifa, ñu bàyyi xel ne sëriñ bi daa am lu ñu ko war a jàppale. Ni ñu ko war a jàppalee mooy sëriñ Touba kat lam ñaanoon ci dëkk bi moo am na. Waaye ñaan googu ñun ñoo ko war a jëmmal. Ni ñu koy jëmmale mooy ñu bàyyi am loo xam ne état bi moom moo ko mën a liggéey, ñu teg ko ci loxoom di ko seetaan mu liggéey ko. Li nga xam ne nag ñoo dox diggante sëriñ bi, suñuy jox information sëñ bi, ñu ko jox information bu leer. Waaye nag sëñ bi ni mu bëggee it ñu jàppalee ko état bi, ñoom su leen sëñ bi waxee loolu, ñu waxee ko kilifa yi noonu, loolu dana jàpp ndal. Man daal xam naa ne loolu su amee 3 at, 4 at, Touba dana am loo xam ne mësu ko am, muy inondation bi. Yaakaar naa mooy problème ak ndox mu neex mi, loolu lépp day duggaat ci kii bi rek. Parce que ab dëkk jàpp naa ne ñu mën naa ne daanaka dañu fay ndox mu neex, ndax tey jii ñun ñi amul kenn ku ci naan ndox mu naqari. Amul kenn ku ko ci naan. Te gis nga ne ndox mu neex mii ngay naan moo gën ndox mu naqari mi. Te Touba dafa war a sens. Soo demee Madinatu Munawwara, am na yu fa am yoo xam war naa mën a am Touba. Sëñ Touba ñaanoon na ko. Budget baa ngi fi. Kon lu ñuy xaar? Li ñuy xaar rek mooy ku ci ne la nga war a def nga def ko ci. Loolu jàpp naa soo amee dana saafarawu. Te su boobaa du état bi moo ci bénéfice wu, waaye population Touba yëpp ñoo ci gis seen bopp.
Wax nga ko léegi, mooy di jëm ci ndox mu neex mi dina ñëw, assainissement dina, mais jamono ji nii dafa am lu koo xam ne moom la askan wi gën a soxlawu, manqué ndox mi si yenn quartier yu bari fii si Touba amul ndox. Te boobu tey gisuñu ministre bi bu ñaaree bu lii daan am Touba, danaan ñëw Touba jàkkaaroo xalif bi nii def nañ ci nangam, mais boobu tey gisuñu benn autorité boo xam
Mais xam nga ministre bi am na kum délégué koo xam ne moo yor loolu, parce que moom bëgg liggéey bi gën a ñoŋ moo tax mu tànn ñenn nag ci waa Touba. Sëriñ bi moo tànn ñenn ci wàllu Touba ngir ñu ànd ak ministre bi, lu waa Hizbut Tarqiyyah ak yeneen kuréel yoo xam ne xam nañ leen. Mais kuréel yooyu ñoom li ñu war a rayante mooy ñu wàcc ci terrain bi. Parce que barki démb rek déggoo ñu ne am na ñoo xam dañuy tëj ay wan. Loolu mooy lan? Ab doxandéem boo xam ne da ngaa nekk ci dëkk, li sëriñ bi dëgg bëgg mënoo ko def, xool sa intérêt bopp. Ñooñ faaw ñu joxañ leen, duut leen baaraam. Sëñ bi xam ne ñii kat li ñuy def ni dañuy mbubboo sëriñ Tuubaa, mais seen bopp moo tax ñuy def, ñu duut leen baaraam. Loolu nag su ko état bi xamee moom, ñu bàyyee état bi nag mu jël ci ay responsabilité moom, def ca lam ci war a def. Mais su fekkee ne état bi day sacrifié wu wut ab équipe boo xam day wàcc ci terrain bi di xool ruq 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 yi ak ruq ruqaan yi nga xam dafa am ndox. Mais soo jógee foofa am ñeneen ñoo xam ne dañuy yebal ñeneen ngir su ab too dee xel li ñu tëj ko ngir seen intérêt bopp, ñooñ faaw ñu joxoñ leen.
Parce que loolu laa jàpp ne mooy defar Touba.
Mooy defar.